Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen nga xam ne yéen a baaxoo seen Ahloul Café TV, ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba ci màggal yi nga xam te ni moom la ñuy defal ki nga xam te ne moo di Soxna Astou Gawane bintu Xaadimu Rasuul. Waaye gis noonu jàmbaari Serigne Touba yi nekk noonu ci café ngoon gi di ko séddale li nga xam te ne moo di baas bi, macha Allah. Ñu ànd ko ak soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba ci liggéey bi am solo bi nga xamante ni moom la ñuy def fii ci màggal si Soxna Astou Gawane. Wax na Soxna Astou Gawane, wax soxna Mame Issa, ndax soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café Touba ci keppaaru Soxna Astou Gawane ci la yaroo. Soxna Astou Gawane yéen ko li nga xam ne moo di café gi gi nag woon na kàpp jamono, waaye nag gis noonu jàmbaari Serigne Touba yi lépp suba ba léegi nekk fi nga xam te ne moo di ci màggal gi joxe café gi, macha Allah, am solo lool. Muy màggal Soxna Astou Gawane édition 2023, macha Allah, dina am solo lool.
Tey indiw toor ndax jarag ju ca
Ngeen gis noonu fu ne mbokk taalibe ñu ngi yor kaas yi di naan li nga xam moo di café gi lépp suba ba léegi.
Tey indiw toor ndax jarag ju ca naan dootu faale docteur waaju wopp balak mu dem ca yow xaas. Soxna Astu Kafe musuta fay suba ak ngoon. Soxna Astu Kafe musuta fay suba ak ngoon. Soxna Astu Kafe musuta fay suba ak ngoon. Gan go ak si.
Waaye gis noonu jàmbaar ji nekk noonu di séddale li nga xam ne moo di café gi, jëwriñ Maam Thierno, macha Allah.
Soxna Astu Kafe musuta fay suba ak ngoon. Nga naan baraagu waaju ak si mu xelli nga naan ca ab kaas dal di wér ba ni jàndang mu def ca yow xaas. Muy suba ak ngoon ak timis ak takkusaan, waxtu yëpp ca yam moo di bintu xawsaan. Muy suba ak ngoon ak timis ak takkusaan, waxtu yëpp ca yam moo di bintu xawsaan. Muy suba ak ngoon ak timis ak takkusaan, waxtu yëpp ca yam moo di bintu xawsaan. Muy suba ak ngoon ak timis ak takkusaan,